Bismillahi rahmaani rahim. Sëtub sëñ bu mag beewoo sëtub sëñ Isaa xanaa mu doon wakk buy ànd ak ku doon geesu njortu na. Sëtub sëñ bu mag beewoo sëtub sëñ Isaa xanaa mu doon wakk buy ànd ak ku doon geesu njortu na. Sëriñ Jenn moom sëñ Naar mu sëñ Baara Jenn moom mbërum Bàmba sëñ Isaa, sëriñ Jenn woote na ci képp ku dib soppeem, xarit mbaate wóllëreem, rawante na ay dongam te kuy bokk jiitu na ci wooteem bi muy woote. Ma ngay sàkku ñépp teew, ndigal la lu bàyyee ko ca seexam ba sayxu na. Sëriñ Seex mu sëñ Jiili imaamul a'immati da koo jox ndigal muy soññ mbooloo mi xamle na. Nde am mbàcc gerteeg jër yi roñ ngooñ ma cooke ko te for naa ca bam set wecc, lii mooy la sàkku na. Le 13 ci décembre la, altine lay dëppool ci at mii di 2021, nee ma jekk na. Le 13 ci décembre la, altine lay dëppool ci at mii di 2021, nee ma jekk na. Ca gannaaw fa ñuy wax ci la Rawdu Rayaaxini la tudd te am naw yoon wu jub xocc yaatu na. Sëriñ Jenn nee day ñaan ku teew tool ya yàlla na wér te buur may ko guddu fan bu dee tàbbi aljana. Sëriñ Jenn nee day ñaan ku teew tool ya yàlla na wér te buur may ko guddu fan bu dee tàbbi aljana. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob, imaamu Shuara.